Diobass TV, xibaar yu wér te wóor. Di leen abonné ci Diobass TV, xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum mbokki Jobaas, Alioune Badara Faye, porte parole lu maire Alioune Sarr. Waaw, tànk yi tey ñu ngi àndoon ak le maire Alioune Sarr, ànd ak les conseillers de la zone, notamment ñi nga xamante ne ñu ngi dëkk fii ci Tatène. Tatène nag, bu ñu waxee Tatène, Tatène séeréer, Tatène bambara ak Tatène tukulóor moo fi ne. Àndoon ceeg le conseil Doudou Pouy, Ismaïla Dione également conseiller, mais également Ablaye Ba nekk attaché du cabinet bu ministre Alioune Sarr. Sunu tànk tey nag mooy ñëwoon rek ñëw feddaliwaat coloré ak chef de village sunu maam Hamadi Sy, nga xamante ne digganteem ak maire wëlërante bu yàgg la. Ah, dëkk bii di Tatène Tukulóor aussi nekk dëkk cosaan, mu am benn particularité aussi, mooy nii dëkk yi ko waroon yëpp amoon électrification ba mu des dëkk bi. Ah, Yàlla ak kattanam ak mbaaxam ak njàmbaar tey sunu maire Alioune Sarr, Yàlla dogal ba loolu tey féete ginnaaw, ndax électrification bi nga xamante ne moo fi nekkoon jafe-jafe, loolu tey saafaraw na. Te liñ ci seetlu mooy bokk na ci électrification bi gën a baax ci biir zone bi, ndax dégg ngeen sànq chef de village ne dem na ay dëkk-dëkk, waaye électrification bu ñu ko amal andil nii biir na ko ni bokk na ci électrification yi gën ci électrification yi am fii ci tundu Notto Diobass. Kon donc loolu bu mënee am, dañ ko koy sante moom chef de village mi nga xamante ne ginnaaw bi loolu ñàkkee ci dëkk bi, mësuta saalit, dafa jàpp fu muy jàpp, continuer di ñaan, wone coloré, wone fidélité. Ah, kon loolu bu amee tey, dañ koy sant, gërëm ko, ñaanal ko bu baax. Ñu wax ko aussi ñaan yi mu daan ñaanal kilifa bi mu yokk ko, ndax gëm nañ ñaan yooyu aussi bokk na li ñu mën a tax ba tey jii li nga xamante ne mooy électrification bi ñu mën ko réaliser fii ci Tatène Tukulóor.
Diobass TV, xibaar yu wér te wóor. Di leen abonné ci Diobass TV, xibaar yu wér te wóor.